Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jigamu ngelwaar, jigamu ngelwaar, jigamu ngelwaar. Jigamo yaay fa baax baay xaana goo fa xa jigamu ngelwaar. Am naa yaay ju baax du ma tere baax jigamu ngelwaar. Jigamu ngelwaar, jigamu ngelwaar, jigamu ngelwaar ey. Jigamo yaay fa baax baay xaana ngoo faaxa jigamu ngelwaar. Jogay refo Njaay doomi Gaynde Njaay, jogay refo Njaay.
Ndeysaan, Caatu Yoof dafa demoon Maroc def fa 2 mois.
Mbagnick Njaay doomi Gaynde Njaay, jogay refo Njaay.
Ñàkk jariñu Caatu Yoof.
Mbagnick Njaay doomi Gaynde Njaay, gaynde lay doon.
ETDR Média.
Yaay booyey doomi Gaynde Njaay, gaynde lay doon. Jigéen yaay fa baax baay xaana ngo faaxa jogori fo Njaay oo jogori fo Njaay, jogori fo Njaay, Mbagnick Njaay, Mbagnick Njaay doomi gaynde, gaynde lay doon.
Ci Caat mi état bi changé na, Caat mi état physique bi changé na.
Jigaamu ngel waaro, jigaamu ngel waar am na gel waar Mbagnick Njaay oo Mbagnick ki kon.
Wala nga gis ci kaay ñàkk
Mbagnick Njaay ooy Mbagnick.
Macha Allah.
Sa culture yaa ngi jàppale artiste yi, amoo ci xëj ak seen, xamoo tukulóor mbaa bambara ak séeréer ak wolof ak joola. Barki dem nga jóge Casamance. Mbagnick Gueye, Mbagnick oo Mbagnick Gueye, Mbagnick, Mbagnick. Jigéen yaay fa baax baay xaana ngo faaxa a fa jangoor.
À toi, oui. Ma ni ça s'est bien passé. Oui, ça s'est bien passé grâce à toi, quoi.
Il a dit que ça s'est bien passé grâce à toi. Voilà. Donc, je te rappelle tout à l'heure. Comme ça, après, on va continuer. C'est bon, hein?
Ok, Inch'Allah.
Allez.
Kat français ngay làkk.
Waaw, yow Fama Dia xam nga ma de.
Ah, sa niveau yéeg na.
Non, man avant loolu man xaw naa jàng tuuti de, dafa bëriwul rek. Yeah.
Niveau bi yéeg na de ah.
Non, niveau mosul yéeg. Billaay, fi ñu nekkoon lan toll ba léegi rek. Yeah.
Di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ginnaaw bi Caatu Yoof demee liggéey fi nga xamante ne mooy Maroc, ñibbisiwaat Sénégal, di waajal nag li nga xamante ne mooy diggante mag ñàkk jëriñu, en plus di waajalaat li nga xamante ne mooy kalaaf.
Ñu ngi fii ci aéroport bi AIBD, fas yéene koo jox suñuy micro, mu nuyoog suñu mbokki internet yi ñuy suivre, mu nuyoon tekk àdduna ak fansam yi nga xamante ne namoon nañ ko, waxtaan ak moom lan la uti woon fi nga xamante ne mooy Maroc. Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Paul, waaw, maa lay sant bu baax, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga, di leen masawu si déplacement bi ak coono bi yëpp. Maa ngi si masawu yéen journalistes yi, xam nga, di masawu ñi fi ñëw ñëpp, xam nga, di sant Yàlla bu baax, su nuyu samay waajur bu baax, di nuyu waa Yoff, xam nga, waa Ndar, di nuyu waa Maroc gi ma jógee bu baax a baax a baax, di nuyu ñi ma fa fekk mooy ñoom Sadio, xam nga, ñoom Sana, ñoom Awa Fall, xam nga, Zeyna, Anta, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis naa nekk, gis naa ni ma taxawoo, rafet na trop, macha Allah.
Thiat biir Maroc, lan moo yóbbu Thiat Maroc?
Non, Maroc dama demoon foofu pour li ma manqué ma yokk foofu rek. Xam nga, suñu carrière la ñuy def, sport la ñuy def, suñu xel mu ngi si MMA, ñu demoon foofu pour def MMA, entraînement MMA, entraînement pour am masse tuuti moo ñu yóbbuwoon foofu quoi.
Bi nga demee Maroc, lan nga fa jàngat wala lan nga fa liggéey? Gis nga ne liggéey bi macha Allah?
Waaw, Maroc mooy fii rek, mais problème mooy problème récupération rek, parce que li ngay liggéey foofu ngay liggéey fii, li am foofu moo am fii, mais noppal yi moo bokkul quoi.
Bi nga demee, lan nga doon def? Séance yi, séance d'entraînement yi dafa yokk wala dafa wàññeeku, wala li nga doon def fii rek moom nga doon def fii?
Non, li ma doon def fii laa am def rek. Xëy na boxe yi moo si yokk ak MMA bi rek, loolu moo si yokk quoi.
Kan ngay waajal? Lan moo tax nga dem Maroc? Ñàkk ngay waajal wala kalaaf bi?
Non, waajul ma ñax, waajul ma, man du ma wax ci kalaaf bi, waajul ma ñax, xam nga, damay laaj sama carrière laay waaj quoi, mais pas ñax.
Ñàkk jëriñu, lu tax Thiat jël ko?
Ñax dama xam ne mën naa ko daan si lu yomb rek, moo tax ma jël quoi.
Si lu yomb? Yow gis nga ñàkk li muy bëri, ñàkk day bëre, dafay xeex.
Non, macha Allah, ndaanaan la, day bëre, day xeex, te buy bëre day indi forme boole si loolu.
Te yow loolu moo la ci gën a neex?
Si waaw, mu laa bëgg sax kuy indi forme, ku ne si état. Te moom chaque instant moom mu ngi si quoi.
Fan combat bi, combat yërmande la wala combat la moo ñàkk?
Ah, man boog indi ma yërmande, xaw ma nag moom.
Yéen ñaar amul maye.
Man indi ma yërmande, indi ma maye, indi ma daa.
Lum la may?
Ah, kon de dinaa ko daan ba balaa moo xef mooy loolu de, fekk ma romb ko.
Bu la mayee doo jël.
Balaa moo xef kay may ma laa xef, ma daan ko romb ko laa.
Ah.
Billaahi.
Bu fekkee mayu la, da ngay ñëw ak doole.
Ah, l'essentiel man daal su ma ñëwee li ma war yëpp dinaa ko def. Xam nga, mbër la, su ma ñëwee dinaa ànd samay mbokk, li ma war dinaa ko def, su ma waree dóor dinaa dóor, su ma waree xeex dinaa xeex.
Soo waree jàpp?
Dinaa jàpp, le reste ma bàyyi si loxo Yàlla nag.
Jàngat nga ñàkk jëriñu?
Si waa, jàng naa ko bu baax kay.
Bi nga ko jëlee nga ko xam wala avant nga ko doon suivre?
Non, ñax moom njëkk bëri avant may bëri, xam naa ñax champion la.
Dañoo gis ci côté concurrence, ñu gis Thiat, macha Allah, état bi rafet, ñu gis ni Thiat musculation bu ko woon ba nga demee fee Maroc, est-ce que ci côté musculation favorisé woon nga ko wala côté MMA bi nga
Non, foofu bi ma demee trois choses la ma laaj: poids nga bëgg wala volume wala masse. Man leen man defuma làmb kese, làmb rek nekkul sama bëgg-bëgg quoi, sama xel mu ngi si leneen.
Thiat xanaa dafa signé MMA?
Moom laa bëgg, amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Da ngaa bëgg a dem MMA ji jiixaat?
Moom laa bëgg de.
Ah.
Wax dëgg Yàlla moom moo amoon combat MMA moom dama siy cons bàyyi làmb quoi.
Mais lan moo tax loolu?
Parce que làmb neexul.
Lan moo yan coono ci ne?
Làmb amul coono, mais ñi war a dëgg làmb nekk si yoon bu baax moom ñoo nekkul si yoon bu baax.
Maanaam promoteur yi quoi.
Promoteur yi, ménagères yi yëpp mooy loolu.
Ñoo yàq làmb, ñoo xaw a yàq làmb.
Ñoo yàq.
Bokk nañ ci ñu yàq.
Bokk na si ñi ko yàq ak journalistes yi ak yéen journalistes yi.
Yéen guy wala yéen Dakar?
Yéen journalistes yi bokk ngeen.
Del préciser, del wax ñenn ñi bokk.
Xam nga bokk ngeen si ñi yàq làmb yi. Da ngay gis koo xam ne def fi daara, yéen ngeen jël ko yóbbu ko ba mu laal asamaan te laalagul suuf.
Ak ñi koy def, ak ñi koy def, mais del préciser.
Doo journaliste.
Waaw, mais man tàngaluma kenn de.
Ñooy du ay journaliste.
Waaw.
Ah, kon journaliste yi la.
Pourtant ñun ñoo la jël si de. Bàyyi suñ lépp ñëw.
Man ni la ñooñu yéen ay journaliste ngeen, ñooñu ay journaliste la.
Mais danga naan ñi koy def.
Comme yow nee nga defoo ko loolu. Yow boo ko si.
Mais Thiat, ñëwal si combat ñu gis ñàkk jar da nga dem voyage, gis nañ ko nag sànq, maa ngi la koy wax nga ne droit la, gis nañ loxo yi defar na ko, ndax léeg-léeg ki muy bëreel kooku force de frappe, ñu gis ni ñàkk tarkal état physique am, yaa ngi koy gis, yaa ngi gis loxo yi lépp la defar pour waajal la 14 janvier.
Waaw, ñax dama koy wax leen rek, lu mu entraînement doyul. Bu doon def ñaar, na def ñetti séance.
Bu doon def ñett.
Na def ñeent.
Ceer.
Mais Thiat, est-ce que xam nga mbër bi ngay bëreel? Yaa ngi bëri mbër bu très
Waaw.
am capacité ci biir.
Mbër bu muus boole si.
Xam naa loolu lépp si moom. Muus na, am na fit te day indi forme chaque instant. Xam naa loolu quoi si moom.
Mais ndax tey combat bi du xaw a nekk ci danger tey, Thiat nekk yaakaaru Yoff, mu jógee nga toog, macha Allah, nga jóge ci defet, ñu gis nga jël fu gën a métti, ndax du xaw a nekk risque tuuti?
Non, ñun carrière la ñuy def. Man boo ma daanee sax wala ma daan la, xam nga manuma la, Yàlla moo def nga daan ma wala déet. Man l'essentiel su ma ñëwee li ma war a def dinaa ko def. Su ma ñëwee kenn du wax ni kii entraîné wul. Damay ñëw indi li ma war a indi yëpp, ànd ak sumay mbokk. Li ma war a def dama koy def. Après man résultat Yàlla mooy sama problème, mais du nit loo xamante ni da koy def pour mu jaaxaloo man, non non.
La 14 looy waaj?
Waaw, ñu ngi waaj ànd suñuy mbokk rek. Ñu ngi waaj ànd suñuy mbokk. Bu ñu ñëwee daal dinañ xam ne waaj na ànd na suñuy mbokk.
Xam naa dañuy bàyyi ba yegg Yoff ñu dem yeggali loolu, ndax gan dañ koy dalal te xam naa ne instant bi sonn nga. Ah gaa, xanaa da ngeen a yéex ko. Fatma nee na xeex bi.
Xeex bi wala bëre, ndax gis nañ ni nag macha Allah sa kaawo yi moo ëpp fuuf sa combat Tyson 2 am na fu ñu doon xaar Caat, ñu gis ne affaire bi yéex te sa combat ak ñàkk jariñ mën nañu li nga kii woon li nga ñàkk foofu, est-ce que mën nga ko rattraper fii?
Non, man ñax yow so yow fan na 4 kaw la am.
Kan ak kan nga kaaw?
4 kaw la am, Bulldozer la kaaw, Youssou Ndour ak kan?
Li ma
4 kaw la am kese kese.
Wala fàtte nga ñu.
Sama 11 combat bi dama ko daan, nga ni li ma kaaw moo ëpp. Ñax billaahi wallaahi taala maa ko daa ko bëre, maa ko daa xeex, Yàlla xam na loolu.
Maanaam kon ñàkk lan la am ci combat bi?
Non, xam nga tey làmb dafa doy waar, surtout benn combat te nit bis bu waree am ak bu waree ñàkk dafa doy waar. Yee, loolu moo tax quoi.
Maanaam kon ñàkk loo ko sant si combat bi moom na ñëw rek taxaw nga def li nga war a def yëpp, bu ñëwee téye boppam.
Ñàkk non, ñàkk du téye boppam, du téye boppam parce que ñaari xale la, comme dafa war a neex, warul téye boppam wax dëgg Yàlla.
Mais combat bu nekk ak nuñ koy préparé, ay mbokkam mën nañ ne ko téyel ko sa ko, téyel sa bopp ndax yaa may Caat sens.
Ñax ay mbokkam leen la nga koy préparé, boo ko ci xeex mu juyee nga jàpp tànk, moom jàpp tànk mooy bërëm.
Li point fort am ñàkk?
Jàpp tànk dëj.
Jàpp tànk te yow doo ko may.
Waaw, ñun ñu ngi liggéey rek, ñu ngi liggéey rek wax dëgg Yàlla.
Mais Caat bu ñàkk ñëwee téye boppam doo dagg jéng yi nga dem attaqué ko fu mu nekk nga jëlee ko wala.
Yow pël da nga mës a gis mbër dox sama kaw? Yow pël amul mbër mësul dox sama kaw.
Waaw, bu taxawee laa wax téye boppam, yow laa wax doo dagg jéng yi dem fekk ko fu mu taxaw.
Mbër yi ma doon bëre dañ doon téye seen bopp, ma def lu fu ba dugg seen diggaar daan leen.
Te loolu dootoo ko defati.
Non, bàyyi du ma bàyyi sama yoon, li ma daan def du ma ko bàyyi.
Ndox du bàyyi yoonam quoi.
Non, du ma bàyyi sama yoon, li ma daan def du ma ko bàyyi.
Sa combat Tyson 2 da nga bëri ak moom, ñu ne Tyson 2 dafa xaw a weer, dafa xaw a génne say faay ba am ñoo xam te ne dañoo xaw a nawal tuuti li nga xam te ni moom mooy force de frappe bi, gën a ñemewaat ki nga xam te ni moom mooy Thiatou Yoff, Thiatou Yoff ne ko yow nga xëbalaat.
Waaw, gars yi ñu ngi wax loolu de, mais Tyson 2 la ma daan daanee ma bëri de. Tyson 2 booy xool dafa kaw fekk ba sama tànk gauche bi, loolu la ma daanee.
Maanaam mu lekk tànk.
Mais dafa kaw fekk fa loolu, xam nga boo waree dee, boo gisee loo xamante ne dalay may vie moom da nga ci teg sa bakkan bi. Loolu moo tax quoi.
Yow bi muy kaaw yaa ngi koy bàyyi xel.
Non, bi muy kaw instant maa ngi tourné pour remplacer, pour jàkkaarloo moom. Ni may tourné si la sama gauche yi moo yéex quoi. Loolu mooy défaut bi.
Kon ñaan Thiatou Yoff ay adversaire potentiel am ñu ngi soog a dugg si ñoom, ndax gis nañ ñi nga doon bëree yaa ngi ëpp gabarit par rapport ak Tyson 2, da ngeen taxaw ñu ne yéen ñaar da ngeen a xaw a neexoon, ñu ne bu fekkee ay adversaire yoo xam te ne ñoom la tolloo day xaw a am problème tuuti, loolu la nga ci.
Mosu ma li ñooñu wax rek moo am. Man du ma mbër, du ma daara.
Lan nga joueur nga?
Du ma sportif la. L'essentiel saa yu ma ñëwee moom damay dem ba mu jeex rek. Barke Sëñ Bamba.
Thiat, jërëjëf.
Day agressé de ñàkk jëriñ.
Ñax du agressé.
Non, loolu maninam la.
Mais moom neen da koy attaqué de.
Ñax du agressé.
Nee na li mu pertoon yëpp fi la ko nar a génnee.
Mais Thiat, yow nawloo woo kii de.
Non, bañaa nawloo. Nawloo naa ñax ak maa ko nawloo parce que wax naa la ay qualité am.
Fekk naa ko Sall, nee na ma Thiat génn na dem uti doole, mais man maa ngi fii te bu ñëwee lépp maa koy ëppale.
Non, gis naa ne moom moo ëpp forme, gis naa loolu. Mais Yàlla xam na ne maa ko man.
Loo gis ci moom?
Yàlla xam na ne maa ko man.
Foo ko teg?
Maa ko daa ko bëre, maa ko daa xeex. Yee.
Ah, yaa ko ëpp doole teg.
Ah, loolu dafa jar a wax.
Wala moo la ëpp doole.
Benn yax laa de.
Maa ngi lay jaajëfal, ñu dem Yoff.
Incha Allah.
Léegi.
Ino kaynak